Ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel, di am mbégte lool suñu xol. Su ma nee maa ngi nuyu waa Saloum, wax naa dëgg. Su ma nee maa ngi nuyu waa Kajoor, wax naa dëgg. Su ma nee maa ngi nuyu waa Fuuta, wax naa dëgg.
Wala am nga chance sax nga jaay wax.
Su ma nee maa ngi nuyu waa Bawal, wax naa dëgg. Su ma nee maa ngi nuyu waa Casamance, wax naa dëgg. Su ma nee maa ngi nuyu waa Gambia, wax naa dëgg. Su ma nee maa ngi nuyu ba Norvège, wax naa dëgg. Gis naa ay éléments yoo xam ne fii jóge ba foofu.
Allahu akbar, Allahu.
Su ma nee maa ngi nuyu waa Mauritanie ba Noos, ñëpp gis naa ne fii ñu toog ci àdduna bi tey. Samba ma ne may séddale mu jógee ba Danemark. Kon su ma nee maa ngi nuyu waa Danemark, wax naa dëgg.
Tey sang Njaay Allah.
Monde bi yëpp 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 daje nañu fii ci xadara bi.
Dëgg la de.
Te loolu moo war a mën a am. Benn waaye def ne: Sang Njaay, yow lu tax mosoo génn Sénégal? Ma ne ko: ah kay, xanaa ma bët. Bu fekkee am nga bët, am nga nopp, am xel, man war naa àddina yëpp te dama toog Sénégal. Li tax mooy Cheikhul Islam, sunu sëriñ, dafa war alam bi yëpp moom lañ kat. Kon doo amul sens man mi war alam bi encore. Man kay damay toog di wax waa alam bi, ndax bàyyi war na alam ba pare. Xam ngeen ne am nay woyu Cheikh Ibrahim, soo ko déggee war laa jaaxal, mais boo xamee Yàlla war nga cee def tafakkur, ndax boo nee bi barrin wa bahrin qad baxastu madaihi wasal yawma asdu fil hawa mutajamjima, war ngaa def question sa bopp, lan la bàyyi wax, ndax ñu liñ xam ci zaahir bi bari wal baxri, baxru mooy géej. Xanaa bàyyi woo géej gi lay wax wala baxra bi mooy jéer yi? Xanaa bàyyi woo jéer yi kay. Te nee na tey dama bàyyi maa aye maa ci kaw jaww ji. Jaww ji ma gisul kenn kuy taxaw ku lay picc dafay naaw. Te man bàyyi naa, man bàyyi maa ngi toog ci kaw jaww ji, ma seban di wër. Lii kenn ko ne war nga lay sa question buy bi lan la bàyyi wax. Bi barrin wa bahrin qad bahastu malai wasal yawma asdu fi hawa mutajamjim. Lii ku xamul parabole Cheikh Ibrahim yi doon wax Israël yi doo mën a xam lan la. Bàyyi dafa bëgg a wax ne tagg na yu Yàlla Muhammad ba tey, tagg naa Cheikh Tidiane ba tey, kii may barbo bi, kii may baxru. Tey man bàyyi may woy tanaa maa taxaw ci kaw jaww ji. Tey sama bopp la jàngale man Cheikh Ibrahim, sama bopp lay jàngale man bàyyi tey. Sànq dama dégg Waa ji wax léegi ne góor ak jigéen bi àndee xataa laalante ba laalantuwul,
Waaw, moo ko de.
kenn mënu ko dindi parce que yaram mooy jigéen te ñaar yaram moo laalante.
Dëgg la de.
Waaye góor ak jigéen non du laalante. Xam nga loolu du laalante parce que ba fa nekk mooy Cheikh Ibrahima moo tax. Alxuraan moo ko jëkk a wax, Quran moo jëkk a wax ne góor ak jigéen du laalante. Maxarajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan. Barsax boobu nag moo tax du laalante mukk. Te walaay si laa ilaaha illa barsax mooy Cheikh Ibrahima. Te lépp luy daw nag laa wax noonu la mel. Lépp luy daw laa wax dama ne barsax ba ko takkalee ba laa dugg mooy Cheikh Ibrahima. Te it moom moo gën a boppam moom Cheikh Ibrahima. Man bàyyi Cheikh mu ne man maay bàyyi ñaari contraire doo ko ci fekk ci kenn ku man Cheikh Ibrahima. Ci yonent bi noo, ci seetala noo, ci Yàlla noo, ci man nga fi man bàyyi.
Allahu akbar.
Diddaani may tamax bi xëy nii.
Ah waay, Cheikh Ibrahim.
Te pourtant courant bi tàkk nii, courant bi tàkk nii am na diddaani. Courant bi soo ko laalee mu effacé la, loolu mooy de course. Yàlla booy xegg ci moom mu effacé la. Courant bi boo koy téye mu effacé la. Kon courant bi li muy jàngale te courant moteur bi nag mooy daw tey ba nekk lampe bu leer nii tey di ñu leeral ñun ñëpp te kenn lakkul. Te ku la courant lakk te leer daal ngi nii di ñuy neetal ñuy xool di xoolante te kenn lakkul. Léegi nag leer ga ak courant bu ci gën, bu ci gën ban moo dem mën a ne may morom waa am na bu gën parce que leer gi moo gën ci fu nekk nii.
Dëgg la de.
Mooy natt yëpp.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg.
Moo tax daanaa leer ma ne courant bi ci boppam mooy adul course xadul xaw bi ngay wax noonu li ko sànni ci àll ba mooy courant bi. Courant bi nag ci biir courant bi ngay dox ñaari bakkan ngi doon ci biiram, plus ak moins. Plus mooy ruu, moins mooy yaram, te mooy yutal Cheikh Tidiane. Kon dafa rab téye ko, kon dafa ko nag téye ko poñe ko. Ah kii moo tax dara futu ko mooy Cheikh Ibrahim. War ko tey nag nuuru samsi ina samsal Mustafa kooku mooy xadul baqa. Nekk ci courant bi yëpp maanaam bu ñu am leer gi rek la woon kese nag, waaye mun nga am moo jóge fekk jaaru fële. Moo tax baqa mun na fa ñëw fekk amoo fanaaw, fekk amoo fanaaw ba jekk Yàlla doo am baqa. Te boo amee baqa amoo fanaaw moo ñu ngay doon. Boo amee fanaaw amoo baqa muy su ngay doon. Kon bala ngaa baax yaa ko wax léegi. Xam nga coow lu bëri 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 dégg naa courant yóore bi may wax ne ku dul woon laa ay dox rahma ay maatu ko ful asma husna. Ma ne ko jeex am ni asma saa yi jeex na, asma saa yi ñett yi rek la. Allahu rahman rahim lii mooy asma husna.
Dëgg la de.
Te lii moo ne subhanallah 33 33 33 mooy 99. Waaw jaral ngay taxaw fale bi ma jeexee. Subhanallah 33, alhamdulilah 33, la ilaha illallah wala allahu akbar baax. Waaye daa ko sax xam mooy lan? Mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Te lii mooy baaxal saliha xayru dara sawaban wa xayru marada. Cheikh Ibrahim léemal ñu ko bàyyi gis nga bàyyi mooy muus. Man subhanallah malaaka yi ko waxoon malaaka yi alhamdulilah maam Adama la ilaha illa Nuh allahu akbar Ibrahim laa hawla wala quwwata illa Muhammad. Lii lañ bàyyi naxee woon, lii la bàyyi def parabole bàyyi ko. Te malaaka yi xam nga fu nekk siru lañ dëkk siru.
Kon ñoo ñaa wax.
Kon ñoo ñooy wax seli ala man li nuur yi am laa ko rabbi ayatu kon sirr boobu mu ne subhanallah. Kon kan mooy subhanallah? Kon yonent Yàlla moom alhamdulilah aadama ko yonent ma ko wax. Aadama tëgg ko mënta àgg dama toog alhamdulilah ay siècle yàgg nga ko tëj dama toog alhamdulilah boobu moo ko duggee rek alhamdulilah. Kon kan ma ko wax? Kon yonent moo ne subhanallah, yonent moo ne alhamdulilah. Te laa ilaaha illallaah ñu ko noonu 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 fu ndox du waaye di kan ma ko waaye di kan ma ko abal kon koo laa ilaaha illallaah allahu akbar. Ñu ma Ibrahima ko wax Ibrahima sifal bi sifat Rasulullah. Kon ko wax loolu yonent taw ci nafs bi nag ne laa hawla wala quwwata illa billah.
Suba lañ koy gën a ne ko bii day suba moom.
Moo tax wax yëpp yëpp ma ko wax waxtu boobu noonu la wax maa Moussa maa Ibrahima da ngay juum. Cheikh Ibrahima mi xam dafa ne bihi rusulu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad tarka bi ba sabar xoora di bàyyi ko mu ne yonent Yàlla Muhammad bii ci moom yonent yi ci moom lañ gërëm, yonent yi ci yonent sax lañ gërëm, wóolu Yàlla ci yonent sax lañ gërëm. Waaye ci moom lañ gindee ko de ndax yonent yëpp min aadama ila Isa kenn ko dama nga taxee loo wax Yàlla ma yónni amul ci kenn ku Yàlla yónni. Min aadama ila Isa alayhi salaatu wassalaam amul ci kenn ci ñoom ku Yàlla yónni.
Ah, sang Njaay.
Kan ma la yónni woon? Ñun daal ma xam moo la yónni. Sama dalil mooy nag kataba llaahu la ana wa rasul maa ngi yónni woo na ma danaa gañe man ak yónni Yàlla benn mursal la muy dal Muhammad.
Ana war a
Gis nga wax yu kenn amul. Adama ba Isa amul kenn amul yu xor na amul yu xor na amul dara. Noonu sax wax amul maa la wax loolu. Xam nga lu tax loolu? Xoolal yaram bi ci yow rek ma lay wax lépp. Nopp ba muy wax yu nopp am na wax yu parce que boo alo mu ne alo bët ba gis image xàmmee ko, nopp amee xet xàmmee ko, lame bu safee xàmmee ko, loxo ba téye xam dafa dëgër wala dafa nooy, tànk noonu ñoom ñëpp doon wax kan mooy ruu bi kooku moom mooy.
وكل رسل نائب عن نبينا فهو آخر المختوم وهو المقدم.
Yonent yëpp ki leen jox wax yu bi mooy Seydina Muhammad. Ku moom kenn kot ba am wax yu moom rek. Loolu leer na Yàlla. Te xoolal Adama ba ci Isa ñoom ñëpp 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 fan lañ fay géej ga ban géej la naan géej nu boobu nu boobu ko moom. Est-ce que kon naan nañ ci dëgg dëgg naan xam nga naan ci yoon dafa leen cofal muy naan dana cof mos koo mos moo tax Yàlla waxoon ne wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaanihi seen ko tag leen yónni dañoo mos illaa bi lisaani foofu dañ naan mosal yi ñu doon mosal li man mu ñëw la man bi waaye saa waay bi mu jógee lu bëri daa ko dox raaye takkal ko woon nag yow gaa ma dolli nas. Gis nga booy mu neex firi bii ay bu neex firi bii ak naqari firi commencé ngi yaa kaa fa nas ak ma wax naqari firi. Waaw, ana yonent bi, ana yonent bi?
Waaw, problème baa ngi.
Xanaa ñu bokk ñëpp.
Ana suñu
Ana yonent bi ko kaa fa nas ñëpp nas ñu bokk.
Loolu problème.
Kooku rek moom bokkoo ci nas te fekkee mu ko dund gisoo kenn du bokkoo ci nas ah ci ñëpp lañ koy loolu foog nga xam la mooy tamis li ngay tuddee distingué. Distingué dafa am benn élément ci moom ca malaaka la ko yónni. Gis nga Yàlla bëri nga wax naa Yàlla sama malaaka yi Dafa bëgg a nax yonent bi ak malaakaam ya ñoo wàcc ak yonent bi. Ay waaye amul malak, amul xaqaay, ñoo wàcc ci yonent bi ci Muhammad bi. Li noor yi am laa ko rabbi urkibat ayatu fil asal. Baatu asal bala nga di ñu Yàlla, Yàlla du asal. Yéen bu fekkee ne Yàlla asal la, ban asal ci asal mooy asal Yàlla? Ban la ci? Doo ko gis de. Asalu baay, asalu yonent yi, si Yàlla rek ngay wax, waaye doo Yàlla am Yàlla. Loolu moo tax benn asal ci asal. Même si abadan yi amu ci. Yonent bi amul ci asalaat yi, amul ci abadaat yi. Am Yàlla. Waaw. Même ñun daal Muhammad amul ci asalaat yi, amul ci abadaat yi. Bu gën a daal sax. Ñun daal Muhammad amul ci asalaat yi, amul ci abadaat yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala daaw ngeen. Xanaa yow léegi bi ngay sikkar saari man wala mu murun tamit xamante dëgg la. Zaman mooy lan? Du ma yonent bi. Du ne kenn du nag saa yonent bi kon kan la woon? Te fii amal zaman. Wa muxtaarul qabla takwin léegi ak yonent boobu. Waaw. Ba tey ak yonent bi doo ko gis moom. Yonent bi ñuy wax ñun laa wax. Gis nga asalaat yi yëpp ñu commencé ci ba nga dee pepp dugub ba ci biir asal. Pepp dugub nga ko ji ci biir dugub ci biir suuf si asal nga nekk. Waaye bu la ma yónni, bu la ma Yàlla. As ba toj naan muy asal asal mu génnee enu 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 li ngay tuddee enu. Asal asu jeex na. Bu feeñee ci abat puso lay doon. Abada abat nga tax lay doon. Abada abada abat ba tey boobu la yónni génnul ba léegi. Yonent moom mu ne toog asal effacé wu, abada effacé wu. Moo tax kii mooy xablal baraaya, waaye tey mooy muxtaarul baraaya. Lépp yonent bi la. Te ba nga jiwoon mooy xablal baraaya. Te ba ca kaw mooy muxtaarul baraaya. Amul ci asal, amul ci abada. Amul ci asalaat yi, amul ci abadaat yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoo ne doom ci digg baay.
Dëgg la waay. Barke Sang Njaay.
Pourtant mu ngi asal. Waaw. Waaw. Te bàyyi nga taxaw. Bàyyi moom taxaw. Doom mooy rek asal. Te bàyyi bii moo ne maa ko jur. Te boo xottee bàyyi doo ko doom. Dafa am ci prix bi loo xam ne la du ko laal. Mooy sooy def fi dara nag nga gis avec secret yooyu. Loolu mooy dama tus. Moo tax saari man neex ma lool. Saari mooy daggal. Bàyyil, wàccal, du muyu ko. Wasal xawaani. Wala saari man wasal xawaani. Xam nga bàyyi dafa digg arab. Yaa amal woon laa taxaw, laa taxaw. Bu leen jege. Bàyyi loolu. Saari man wasal. Te dagal nga xam ne jokkoo nag, bu jokkoo may de, jokkoo dafa ëpp. Ku jox yow koo koy dagg. Jox mi ëpp na. Waxtasil zikra xaani. Wali bi bil isaan wasil maxtuumu wal malaahi wal maxaani min kiraami aw bani kulli si sharaf. Mooy wax benn ruuxul maani.
Kooku mooy xëynu haa kooku mooy xaqu xaqin xaqu mooy Yàlla, xaqu xaqu bi nag mooy yonent Muhammad. Yàlla mooy xaqu xaqu xaqin yonent sallam. Taaniyam nag sabal masala kooku mooy ki jàng sabal masala te moom sabal masala bu ko jàng bu ko jàngee bilisaani xalatul kat mi la ko jàngee. Fatiha kenn du ko jàng comme yonent Yàlla Muhammad, waaye nag bilisaani xalatul kat mi. Bu ne kat mi nag ci liñ xamoon ci kat mi, waaye léegi da ngay dem ci kat mul kat ma lu rubu wëti kat mul kat mu sirru tax. Moo tax saari man dafa jéggi xaj
Ndeysaan, ndeysaan.
wasal xawaar te li ci gën a neex bare ba ca kanam mu ne la rubba sinwin, rubba sinwin lan mooy sinwin? Xam nga sinwin mooy seexandoo nga ne may doomu bàyyi, loolu turu saay la rek pour ñu mën a ñu pour mën a waaye mbokk doom mbokk bàyyi la bàyyi di wax déedéet, bàyyi la rubu sin rek la wax na rubba sinwin kuntu arju waslahu suma jafani. Xamula lu am sinwin mooy sifa ismu. Bàyyi la ko jox ci naaso ñu fab effacé ko. Sifa ismu bi la may def tëgg na kaa ñu dugg naaso ñoom ñu effacé ñàkk bàyyi na ay waay loolu ndaw man bëgg jox naaso ñoom ñàkk. Rubba sinwin kuntu arju waslahu suma jafani. Bàyyi fii lay wax moo gën a ñëpp nag. Loo moo tax bàyyi bi wax Isa alayhi salaam, xam nga Isa saa Yàlla di wax ci alquran dafa ne Isa masihu lay wax. Li ma gën ñu bëri Isa masihu, Isa du masihu. Waaw, dañ koo boole ñaari baat ñu boole la Isa bokk ak masihu. Mu ngi mel ne nga ne ah ahsun ma qultu ana wa min qabl laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah la bokk. Parce que ñoo yem li ñuy dox, ñoom ñoo yem ci maqaam yi ñuy dox ñu ñëpp te bàyyi bu ñu tàqale koy demee. Moo tax Isa du masi, Isa may mazhar ba moom xaltu rek la, waaye masir bi nag kii moo tax mazhar bi yor.
Allahu akbar.
Moo tax Isa ba yaayam ëmbee doom jo ko amul jëkkër,
Amul baay.
Amul baay, mais ñooy tubaab ko ñu ne ko non, yow Mariam, ah dikk gi ñu loo xam ñoom xamuñ ko, yow sa baay moom ko baax la woon, sa yaay ko baax la woon, mais yow mii mooy ku bon. Alors loolu lay fi sa baay ko baax, sa yaay ko waaye yow li ñu ne xamuñ ko nooy amee doom te góor mosu la. Te li gën a garaaw nag doom ji mooy doomu yoon. Insa mooy doomu yoon. Insa doom yëpp moo ci nekk doomu yoon, ndax moom Jibril moo ñëw gane si yaay. Jibril moo jógee ci Yàlla, Jibril moo jógee ci Yàlla gane si Mariam ne ko Mariam, Mariam, sa borom nee na lu may doom. Mu ne ko naka la maa ngi musal coow, naka la amee doom te góor mosu la. Mu ne ko sa borom mu ne am xam nga yéen ñii ku toogoon ak jigéen naka dama la sa Yàlla si Yàlla nee na doom bu may doom yaa ngi parta sa bopp day parta voilà. Jibril tam loolu nag sa borom nee na boo may doom te moom moo ko ne waaw. Te boobu Jibril mu ngi téye affaire bi, Jibril mu ngi téye bàyyi mu war ko ca Mariam ci jabar ja moom bu Eesa. Luy Jibril lam téye lan la, kam ko war kan la, ëmb bi lan la. Waaye bu juddoo nag du muy doon. Kon Jibril maqaama la ci biir Yàlla bi, ka mu téye lam téye boo gëm téye maqaama la. Waaye bu ko walee ca Mariam, Mariam maqaama la, kam ko wal ëmb bu maqaama la. Léegi nag ki ëmboon nag Mariam mooy wàcc na layal Mariam.
Isa mënta layal yaayam, ëmb mënta lay, bu juddoo lay lay, bu juddoo kan la, bu juddoo lay door lay. Inna Abdullah atana kitab ko kan la wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aynama kuntu wa bi sat wa maa dumtu hayya. Tam Isa boobu nag bi mu juddoo, ba mu juddoo te la judd Isa loolu lii ñëpp lii ma tudd Masiihu nag, kooku mooy Masiihu. Moo tax Isa way tabax la, mooy dañu waaye bàyyi ak yaay, loolu mooy Isa bu juddoo mooy Masiihu. Bu juddoo kooku mooy Masiihu. Kooku nag moo ñëw nag naan Isa yow doomu yoon nga. Ma tax bàyyi ne Isa bàyyi mooy dal Muhammad ku du bàyyi waxu te ba léegi gars yi nga dugg ci Isa nan kuy bàyyi bàyyi na si nee na Isa bàyyam mooy yonent Yàlla Muhammad. Xataa Aadama kuy bàyyam juddu te amoon ndey ak baay amul, juddu ci àddina bi te amoon ndey ak baay mu amul ci kii que soit. Aadama am na ndey am na baay, Hawa noonu, Isa noonu. Ñoom man ñu am yu doom.
Déedéet.
Gaa yi gën la ma di gën ma mënut a nekk. Waaw, ñoom man am yu doom. Ñu ne Aadama kuy baayam Abu Abi mooy lan? Mooy baayam baayu mooy baayu mi la fa ne mi la ko ne kuy seen baay mooy Aadama, baayam mooy dal Muhammad.
بصير نذير المستوى وأبو أبي الخلائق من سار به.
Xam nga hibbil basir nas loolu rek loolu wax Abu Abil xalaayiq bàyyi mu dëgg arab. Léegi nag Isa kii kon Aadama taxaw fële def ta jëli gisul ndey gisul ma dem nekk nit. Alxuraan kon déggal bu Aadama amul ndey baay, Alxuraan dana gàtt. Ndax Yàlla moo wax ne képp ku juddu Yàlla jël mi benn suuf bi wa taraay dëgg ndigal góor ak nit ak jigéen. Aadama ne ko Yàlla kon Aadama la du nit, Aadama nit la ànd ma bàyyi kenn xamul ko pour Cheikh Ibrahima. Xoolal bàyyi fu muy limee, xam nga dafa war a benn maa i woo wala wax bi rek day wax ne ko yàgg wax ne bàyyi wax yaayam bi yàgg benn maa i woo tiin foo ko fekk mooy ndey bàyyi daa fekk ba taraay mais maa i woo tiin foo ko fekk mooy ndey bàyyi. Man aadama boobu mu nekk diggante doomu ndey ak bàyyi. Aadama foofu nekkoon benn maa i woo tiin te luy maa ak luy tiin te li gën a raw tiin sax na balaa nga tiin tiin balaa nga tiin jox ko soo am. Waaw, léegi nag tiin boobu am na sifa ism ci biiram ak sifa ko. Léegi nag bu ëmbee bu jëlee mooy aadama kay. Waaw, muy aadama. Léegi taarif na mu ne ñan mooy ñu ne ko mooy lan, mu ne man bay la subi sifaati wa tarabil ism. Dégg nga ndiggal melaw ak ndiggal baat yi tur fa la aadama judd subi sifaati wa tarabil ism. Te ku ne xam ne sifa ism kenn rek moo leen mën a boole mooy Cheikh Islam.
Alaaji Ibrahima Niass.
Te su ne tey xam nga bu ñu ne bàyyi dafa ñëw Yàlla gaa yi dee am ñu gën a garawul fuus moo waaye comme da ngay mbind ah da ngay xam. Ah sa bàyyi bi ne laa ilaaha illallah ci alam bi adam dafa tukki. Kenn du si ere nii la ko defal mu dellu comme xaw na li bat Cheikh Ibrahima moo wëlbati yéegal ca ba dem toog bind. Li sidraak itisaasu i bi am suuf fa bultuf bi bultuf ta bultuf saga nga taxaw nekk nit ci la ngay wax ne ko wër na aliyatu as fa waxaas si masaka masala dangaa di ko ay wuruf aliya Xam nga war ngaa leen ñëwul xam gis nga lii nii lii yàgg naa ko wax lii nii lii nii lii nii wind bi windul ci yow la wind yow nit waaye jën moom du ko wax. Jën bu génnee géej day bëkk dafay xat ci moom muy bëkk rek di bëkk di bëkk ba dee dafa xat ci moom waaye nit yi dafa ci géej gi dama doon dox na laa wax da ngay bëkk rek bëkk rek bala. Kon baatu lutf ak latif la yéen baatu latif bi ngay si kanam yaa latif yaa latif yaa latif du liggéey si kanam yaa latif liggéey si kanam yaa latif mukk yaa latif du liggéey si kanam tur yow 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 ko bind naa yaa latif day ñàkk fay tur bi benn doo ko bind yaa latif yaa kan la kasakar nga mooy dam-dam ngay nax rek loolu yàlla baax fa dafa am lu tudd lutfu laahi ak latifu laahi bokkul lutfu ak latif moo tax jéem a ca géej ga lam fa xam nga dugg foofu latif waaw ci géej su génnee nag nekk lutf ngay dee nit tamit ci jaww ji nii latif bu duggee ci biir dee waaw lutf mooy jëm yàlla ji latif mooy dara parce que ruu mooy latif lutf nag mooy yaram lutf mooy yaram latif mooy ruu moo tax boo génnee ruu ci yaram rek yaram dëgg. Latiful xabiir waaw voilà ñi ngi sant yàlla ci mbooloo mi nga xam ne suba final le 9 coupe du monde ñoo noo pare ñu ngi ci.
Waaw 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 waaw.
Xam nga Cheikh Ibrahima dafa mos a tukki benn waay di ko inkaar daa gis muy tukki moo Barham ñoom ñu ànd fekk bàyyi dafa dégg benn waay publié ne carrément dañoo ne yàlla moo bind asamaan suuf loolu nekkul dëgg mais laay ko waxoon du dëgg yàlla bind asamaan suuf bàyyi dégg ko rek dem tukki ànd ak fekk foofu.
Ay Baay Ñas.
Asalaamaaleykum salaamaaleykum ma ne ko loo wax mu ne ko yàlla bindul asamaan suuf mu ne ko mu ne ko mu ne ko asamaan suuf dafa gër ga nekk fee yàlla bind ko. Mu ne ko bon Moussa Mbaye am nañ ay accord ci loolu. Waaye ji nag publier at bi yëpp ñu publier ci loolu war a bëri bàyyi ci loolu. Boo dajee bàyyi nag ci tëb boobu bàyyi na ko hôtel Barham Diop fekk ñu toog bàyyi 10 heures pile la nga ñëw 10 heures pile la nga ñëw ci mbooloo bi waaye nee na mbooloo ba xat 8 heures mbooloo fi dal bàyyi nañ ci mbooloo tax dem di xaar bàyyi nañ ci biir ñuy bàyyi côté dina Barham rek moom maanaam def na fa bàyyi daa fa dara ñëw te bàyyi ko Barham ma ne ko waaw jël ba am ko doo war a fàttuma jël ba ñëru ko di ko def ba mu yàgg rek bàyyi na bari na ko Barham bàyyi mu ne ko waaw bàyyi paas na dem na kañ jële ba ma fa kañ ñu dem rek bàyyi di ko doon dem ba ci àll waaye gars yi ko baraw ko waaye yow seen rajo yow bàyyi na ko man dama doon ñëw am dama am ngànt ngànt lan la dama ñëw ba ci géej gi formé sama kanam benn bant ñëw benn bant ñëw mu rëcc ci bant ba moo tax ma naa ñëw waaye nag coow yow am nga xel yow géej gi mën a defar boppam bàyyi na asma suuf la bàyyi naa ko ngeen doon gis nga hikma dafa neex ci nit yàlla jël leer wala bu nekk géej dafa la comme nag géej gi yoo xam nga ne géej sax mën na la may ne géej ba dëgg dafa fallu asma sama suuf kon daanaka ñu ngi gërëm mbooloo mi yëpp di wax ne rafet dëgg-dëgg xam ngeen ne lii incha allah suba ku ne xam dana neex ndax moom ngay wax ne cin ba na may neex su baxee xëy te lii xam ngeen ne xëy zakiroon yi nga xam ne ñoo ko dama fay de seen sikar bi neex na trop xam ngeen lu rafet fii tey ndax ngeen sikar bi neex waaye nag sama doom bàyyi jow Quran ñëw def ma démonstration bu rafet.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñu pare maam seen ñëw moom Di kukkule àdduna bi. Ñu i reer fa waa fos. Man nga gàmmu fa nga rek. Dara looy amoon na fulla di jaayee fulla di dara bi ma fa nga rek. Loo ko inga inga bi nga rek. Loolu am na Yàlla sama soxla yu di mën a sax. Kon ñu koy doxee baax. Di gërëm Yàlla bu baax ci may gi ñu may dal gii. Xam nga ne fii fii na. Isaara takk naa lii neex na ko Yàlla fii. Xoolal ma ne kenn bëggul dem. Te ñëpp sonn nañ. Waaye duñ sonn parce que liñ nekk moo tax. Maa ngi leen di wax ne billaahi la laa ilaaha illa maa ngi leen bëgg. Non, bëgg naa leen bàyyi. Man aw mbokk bu dul yi tali bii aw mbokk. Warum kaabati. Man ñii ñooy sama mbokk, ñooy sama doom. Te yàgg naa ma ne waajur bu baax dégg nga dem di ko mag. Dama dégg Ibadan di Ibadan yàgg mu ne sama yaay sax taalibe nga ko mag. Ma ne ko woo góor xasu ko sama doom ñoo ko mag bàyyi. Loolu sant Yàlla waaye nag du ko doon, du ko doon te kenn ko bëggoon yow mi nga sa bëggoon bu ko sa doom gën mbaa kon baaxul. Waajur wu nekk boo doom gën nga mbaa kon baaxul. Xam nga bu ñu waxee loolu nga yéen taw sax nag xanaa mu am ko mu gën day bàyyi man moom itam ko gën. Seetaan sa daan ko gën. Mbir yi xam nga dafa am loo xam ne ay parabole la yaa Yàlla dégg.
Waaw.
Xam nga sooy jaay commerce nga am lan mu tudd capital 1 million 700 ci boutique jaay am 3 millions lu gën, lu gën moo gën, waaye lu ko jur waaye yéen ko yéen ko am ko daal moo ko jur. Bénéfice. Benn waaye fii nii fii Sénégal bi ko ñuul kukk fii Sénégal gii juddoo tey ba ñese jëm Koosi dem bi daba benn waay wër àddina bi yëpp nan shifaari ilal haadi yow si kat sama tukki yëpp maa ngi jëm ci haadi haadi mooy kat du ma yóbbu walim laa waxee ni ay ni kon Yàlla ma xam ni la maa ngi dem ci yonent Yàlla Muhammad te man naa yonent bi. Fii laa wax benn bu ñàkk bopp boo xam ne bu tuuti la da ngay ak ñu ko maanaam bàyyi dafa nuru Yàlla loolu rek. Ba léegi yaa ngi commentaire nag, ba léegi gaa yi koy commentaire. Waaye na ngeen déglu benn hadis yow inna xalqa aadama ala loolu mooy lan? Yàlla bu bind ci melokaan Yàlla ah déet. Hadis bii kay boo ko jàngee xanaa da nga mën a gëm tam aadama mooy melo Yàlla. Inna xalqa aadama ala suurati li leer na. Kon bàyyi dafa nuroo Yàlla kay ay te bàyyi sax wax ne yonent ba sax dafa nuroo Yàlla. Ayaa shifatan qad shubbihat bi ismi faa'il moo tax ci fii la yuzahirha fa innaki jambun haysham shu'un wa qad ji'tu fardan falam yaqwa haqqu haqqu ma dunya daayim naa ma ala sax haqqu la wala daal ko bara fi haytu ma Muhammadu fi la solo noonu xaq takk fi isaaratu ak ila seen maqaaw la suma Muhammad dañ ko bëggee nëbb dañ ko tuddee Muhammad bu ñu bëggee feeñal nag.
Feeñal nag.
Bu ñu ko bëggee nëbbu dañ ko tuddee Muhammad, bu ñu bëggee feeñal kan la? Wala xajmul aqwaam maanaam xaq hilma azzamuhu wa majiduhu. Yonent bi moo la gën bul jur sa baay nga naan ko Mbay Njaay ñëpp dañ la yow da ngaa réew. Te gars yi sama gars yi bon ci yu dagg yi dañuy ñooñu de maaman ñoo ñàkk jom Muhammad wala Seydina Muhammad. Te yow boo jàngee Alxuraan da nga jàng benn jaam Yàlla bokk ñu ko gën fuuf.
Yàlla du ko sëy fi dal Yaxya sayyidan wa hasruun la Yàlla. Yàlla moo ko sangal. Te yoon ah kay xanaa yéen moo gën. Yow da nga wax kay sëy ba pare ba bañ ko yónni fas nga ne ma seulement te même su ko bañoon Yàlla duma la. Yàlla moo ne képp ku Yàlla bind yëpp mën nga yées moom. Wala amuloo annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim. Ku nekk yonent moo gën yey si moom. Léegi nag ay soxnaam la, ay suñu yaay lañ. Moo tax Umar am. Baatu Umar. Comme yonent mu yonent Yàlla sax moom ay soxnaam suñu yaay lañ. Te ñun fi ñu gën a ci yaay yi. Wala axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Baatu Umar foo ko fekk mooy xaqaay. Umar boo ne xaqaay boo ne Umar rek xaqaay jeex na. Umar te Umar ba ne xanaa moo am baay. Yaay boo amul yaay baay bu baax. Moo tax Alxuraan bu ne Makka mooy ndey nit ñi. Umul Qura. Kon ana bàyyi. Moo tax ba Yàlla bindee yaay ji ba pare dafa bind bàyyi ji. Bàyyi ji la wax na ko nag leer la affaire bi. Moo tax xaqaayiq yëpp ay yaay lañ, waaye ni si ay baay lañ. Moo tax boo jëlee xool ba naasul ay jigéen nga xam ngeen kan kan la? Ndey Xadija. Ndey Xadija mii mooy Xaawa. Yonent sam doomam faru nu boobu kan mooy laaw.
Asiyatu.
Yaay ma du ko yaay mooy jabaru Xaasatu bintu mooy jëb mooy malaku ndey Aysa. Moo tax xadaraat xàqi lañ wax yëpp ay jigéen ñi kenn ko góor. Haahut jigéen la, laahut jigéen la, malakut jigéen, laahut jigéen. Waaye su bëggee góor yi taxaw nag da nga gis moom góor la, ruuxu moom góor la. Jënd ma jëkkër ñëpp. Ndax bàyyi moo xam, moo tax bàyyi moo xam Yàlla, bàyyi moo xool ajana góor jigéen ñi bi ñu bëri nag mu ne yéen benn jëkkër ngeen am, benn jëkkër. Ulul maani fil qiyaami wa zawjuna al Mustafa bil Mustafa nil tafa wa zawjuhunna al Mustafa. Quran moo ko joxoon fii na qaasiratun lam yatmithunna insun qablahum wala qablahum wala jaan qablahum la wal ba'dhum. Yàlla qablahum wala wal ba'dhum. Ñaar jëkkër yooyu nekk biir àjjana nga xam ñoom dañoo doon seen jëkkër. Yéen jabar la, yéen jigéen ñi, te ñu ngi àjjana. Yéen sax wax na ne kenn coom bu génnee loxoom ci àddina bi, loxo bi àddina bi far ngir ay leeraay. Loolu ñu waxu man gis naa ko génne loxo. Ñaar ñett yi am na ku génne loxoom ci àddina bii, àddina bi far na. Baaraam bi mooy kaw bi, baaraam bi bii bu ko tàllee mooy kaw bi, bii mooy ul bi, baaraam bi mooy suuf bi, bii mooy jaww bi, mooy ndox mi. Ay soo koy dee bàyyi mu ne kitaamu benn, rijaalu ñaar, iwas bi ñett, ubaydu imaamu taaju ahlillah. Soo paree ba ne waa saaxe kii nag ki muy wax nii sirru ahlillah. Fa ahli sirru asyaxin abal abbas sirrullah fa sharnul ramsul faydu haylullah. Bàyyi nga seen seetaan mooy jëm Yàlla haylullah. Léegi da ngeen fekk sama nga daal ne allahu Yàlla bu ngeen nangul fii du baax de. Xaynu laay mooy kan? Xaynu Allah, jëmmi allahu, allahu bi jëmmam. Bàyyi loolu xam na ko de.
Dëgg la de.
Xaynu laay ak allahu de. Allahu bi xaynu bi nga xam ne moo ko taxaw. Lii mooy la moo tax mu ne sirri Mustafa haqqan wa asa kii xayru xalqillaahi. Fa yaa bushra bi asa seex asa habdi sillah falam ahmal bi fadlillah wa arju rida. Loolu moo tax mbir daal juróom mbir Cheikh Ibrahima dafa niroo Yàlla encore une fois maa ko waxaat. Benn waaye démb dafa dugal ci live Teg sama benn photo benn mbokku Tijaan bu nekk Tiwaawan ku ñuy wax Fall. Fall daf ne yonent Yàlla Muhammad Tijaan, Sénégal ne Yàlla Tijaan, waa ji jël ñaari photo collé ko nag ne xoolal taw bi saaga ñu. Xam nga kii xamul dara te amul ci arab. Jàngal jàngal ba kenn ñëw ma jàngal ne fallaahu taxaw rek. Fallaahu mooy lan? Huwa moom ali wali yu mooy wali bi amul tawi boo tawi de fallaahu huwal wali. Yàlla mooy waaye yéen ndaw ngeen ne xanaa xaw ne xamee wali wali ah sa dafa ëpp na wali wilaaya seetaan di wali wilaaya la pir pir bàyyi ma ni beneen lay alfa ne indi ma wali ku mu nga gis wali bi allahu war seen wali bii mooy Yàlla mooy yonent bi, mooy Yàlla mooy yonent bi, mooy suru mooy ruu bi. Wali bi yaram bi mooy suru te mooy ruu. Léegi nag waa ji nag dama inkaar mu ne allah mu ne amuloo yow ci ma la noonu parce que yow yaa ngi Yàlla may jox loolu. Allahu ba tey waliyu moo méngoo. Ay yow xam nga ne kay ruu moo méngoo yaram gis na amul. Lii nag soo réeree lii nag yow jël mina sulumati ila nuur léegi bi nga ko réerloo li cere gi war na leer gën a seetaan la bàyyi na ko ba Allah unas xadara aw xeera kas bàyyi na maa tara min jibalin bàyyi na qalliha daal ma ko wuti li na pip yow yow mina sulumati ila nuur kenn moo cee génn ci lëndëm gi tey joxoo Cheikh Ibrahim. Amul ko mën a Yàlla alam ci alam bii xóotal ñàngal ak waxi ñaaw ak xam nga ne yow nit ku taxaw mbooloo mu taxaw dem tribunal naan sunna ca kaw bidaa ji yow yaa ngi def bidaa ji parce que yéen ko yéen doon doole ba dem baaram yéen tam dama doole ba dem bëñam dara ko ci kàmba ga rey ay saabam dem soxla bu dee fo Yàlla bul fo waaw. Te sunna xam nga sunna gis nga sunna mooy sifa. Sunna mooy sifa. Gis nga comme nekk yoo xam ne ñoo ànd farata sunna ak xàq ñoo ànd. Farata mooy ruu, sunna mooy yaram, xàq mooy xol. Huwa sifatu wa ismun wa sifaat soo paree ba koy wax sunna moom kenn mënu ko gën a xam aarifina billaahi. Ba tax ne wa sharhu muy xel sara bi da ngay xereñee ci xàq ku am sunna booy laaj sunna boo ma laaj dama la xàq sunna boo ma laaj daana woon xàq xam la sunna yaa xam sunna boo jàng nag ma ne kaay toog boo dama lay laaj. Te sunna bi ci gën a jafe, sunna bi ci gën a jafe mooy sa jabar def ko ci ñeenti góor ñu ànd ak moom moo ci gën a jafe.
Waaw, loolu de moom am na.
Maa la ko ku mën na ko def. Xanaa diw dafa màndi wala dafa dof te boo bënnee am jom ñu maa la ko sunna bu jafe xam soxna si ñeenti góor ñii dem ak a dikk ñi fekk la fa ñu seeti koo pare. Te li gën a garaaw bi ñu ko seetee ba pare bu kenn xàccee ñu rëy waaw mooy dóor rek dóor yu métti. Waaw loolu moo tax nafs xalqi bi mooy jabar saay saay jàll ko ñeenti góor day yem ci moom. Awlu xilaafa góor la xam ngeen kal ne ko yaa ngi yàlla aaxure xilaafa góor la yaa ngi yàlla zaare xilaafa góor la yaa ngi yàlla baat xilaafa góor la yaa ngi yàlla loolu moo tax man foog la mu soxla ñu koy coow di ko coow di ko ba mu dee. Coono mooy laa ilaaha illallaah awwalu aaxiru saahiru baatin laa ilaaha illallaah awwalu aaxiru saahiru yaay kan Buy dee dugg àjjana kat, buy dee dugg àjjana. Loolu moo tax mbiru charia jërul coow, gars yi xam ne ko bu yàgg. Charia romb nañ ko bu yàgg, dem nañ, gars yi dem nañ. Sunna bii ngay wax ni sunna romb nañ ko bu yàgg. Sunna xam nga lan la? Sunna moom soriwut, soriwut. Xam fi nga amee téere yi rek, téere yi day boo ko jàngee di ko sunna. Téere yi day donc moom ngay ci mën a gis sunna, jàng ko léegi di ko sunna. Waaye li ñu wax nii moom amul ci téere yi. Kan moo mën a wax ci téere bi ne war nañ mu wa zajru? Lu mooy la biddiw Yàlla pour nga Yàlla jël biddiw ikk bi Yàlla ko ci biir ak weer ke, mais biddiw pare na garab mais gis ñu daan. Loolu mooy la léegi luy biddiw ak luy garab te ñoo ànd kat, ñoo war a ànd kat, ñoom ñaar ñoo war a ànd. Biddiw ca kaw la nekk, garab nekk ci suuf. Moo tax lu fu mu jógee, yéen fu mu jógee. Kon nag war nañu wa zajru yes ci tax ni yes ci tax ni ba ñu wax dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne ci lislaam dañ koy may ñi gaay xam nga law anzalna asal quran, law anzalna asal quran ala jabal la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Xam naa ne xamal ne du lii nag wala nga am na wala nas daa dee fakko te wér na. Waaw, waxam wér na. Alxuraan muy jëm Yàlla ji su wàccee ci yow da ngay effacé xaasihan mutashaddihan min xasyatillah, suru bi ñàkk, sara bi ñàkk, soxla bi ñàkk. Xaashi'an mutashaddihan min xasyatillah bu tënk lii nag la doole naas parabole la gars yi. Léegi ku koy firi, léegi ku koy firi yonent Yàlla moo la firi jullit yi. Xool Yuusufa di ko ci kaso bi. Kon kaso bi ak ñaari gars yi fa nekk ak Yuusufa muy firi génn luy kaso bi, luy kaso bi ak luy ñaari gars yi ak Yuusufa.
بيت حاضر الشيطان والوسط
Ah, ma demee lii rek tey lii daal, tey lii bi nag laa xew moo xew parce que dañ bëgg par le bar bi le neuf moo tax sama gars yi day xabtal pour le neuf. Kaso gi, kaso gi, kaso gi, kaso gi kan la? Kaso gi ñaari gars yi fa nekk kan la? Yusufa lan la?
في البيت حاضر.
Yusawiru seytaane wal wasl mufassal.
La ilaha illallah.
Kaana rasulillahi fil bayti haadiru yusawiru seytaane wal wasl mufassal tarani ma shuwaari loolu affaire la. Loolu mooy ziar. Ziar gars yi mu ne arbaabi tuqa, arbaabi tuqa yibris yibri yubri yubri rek. Léegi jël ma xool ban toppam la. Déedéet, ba miftaaxu nag mooy abwaabul. Waa déedéet, déedéet, loolu dee laay ko wéy yi ba wéy ci loolu.
Lu ñuy wax.
Mooy abwaabul hinaayati, mooy abwaabul futuhaati, mooy abwaabul jannati. Foo ko firi mu dem ba jël ko wuy waay ji, bàyyi wuy waay ji fële, créé sa wuy bopp. Xam Yàlla boobu du bàyyi wuy ko de. Benn waay booy, benn waay dafa bàyyi naa ko xamul Yàlla. Loolu moo tax buñ ne miftaaxul lan déedéet, miftaaxul futuhaat ngay wax, miftaaxul futuhaat ziyaara mooy miftaaxul futuhaat. Déedéet, déedéet. Ok, toujours mooy martaba futuhaat yi. Taxaw yëpp seen martaba day foofu la nekk. Moom boo jëlal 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 ci àll rek mën ko firi fu nekk, firi ko war a neex. Ziyaara kan moo koy def?
Kuy ziar indal Muhammad mooy ziar. Alam bi yëpp dëkku fi, étranger la fi. Indal Muhammad étranger muy la dëkk fii ci alam bi, dëkku fi. Dañu ko ziar si. Ziar bi ku ko yor foofu Cheikh Tidiane naka jiw xumaa nag Cheikh rek. Moo tax bàyyi dana mbooloo mi ñëw di ma ziar nii ak mbooloo mi toog ak mbooloo mi dem. Ma ne ko ñëw di ziar dem na bu yàgg, ki toog dem bu yàgg, kii dem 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 na bu yàgg. Benn yow di ziar Cheikh Ibrahima lan ngeen ay max jóg ngeen. Bi ngeen toogee bàyyi fannaaw la ngeen koy moytu mbooloo ak mooy dem na dee na. Ba ngeen bàyyi def na baxaaw moytu dem na aarif moo des dem na. Li mooy ziar, lii rek mooy ziar, amul leneen. Ziar ba lu toll bëri bëri lii rek mooy ziar bi nag. Tey ma gis Yàlla, te gis Yàlla doo ko def mukk te du àjjana.
Dëgg la de.
Àjjana li ngay wax dëgg de, àjjana ku gis ku dul àjjana mën a gis Yàlla. Moo tax ma jóg du gis Yàlla, muy su du gis Yàlla. Fekk doo àjjana te àjjana doo fa dugg, da nga dee ba dekk. Soo deewagul doo dugg àjjana, te boo dee dekkoo doo dugg àjjana, foo ko dee dekk doo dugg àjjana. Daal àjjana ni ko dugg te àjjana kat condition la. Raadiyatan mardiya. Xam nga xoolal lii ni mu rëy mooy lan? Nga gërëm Yàlla, Yàlla gërëm la. Xanaa gërëm Yàlla kay doy na. Loolu ñëpp ñaan ni Alxuraan ne doyut. Moo tax ba bàyyi waxee soo bëggee ñaan gërëmal Yàlla ma gën a doyut. Bàyyi wax na ko. Soo bëggee ba mu bëggee man daal dama toog de xalaat lan la war ñaan Yàlla. Yërëmal Yàlla man dina doyut. Gërëmal Yàlla doyut. Lu mu ko ñaanal doyut. Lii moo koy firi. Dina Yàlla ne nag léegi lu des fadxuli fii ibaadi. Gis nga la Yàlla waxoon gaa yi ca Aadama, bu ñu ne Aadama waa ji bañ ba tey, ba tey ngi taxaw. Fadxuli fii ibaadi. Jaam Yàlla ci ngay dugg doo dugg àjjana. Jaam Yàlla ne kenn ki may borom sifa, kenn ki may borom, kenn ki may borom. Ñetti jaam yi ci ngay dugg doo dugg àjjana. Foog nga romb leen doo dugg àjjana. Moo tax bàyyi bi toog ci bunt bi moom Cheikh moom ci bunt bi moom bàyyi mu ne bu ma yuhibbu nii wa man yaraani fi yàgg. Cheikh Ibrahima loolu wax. Xam nga bàyyi man ko nag soo gisee gars yi dee rek gars yi ma xajal nga jàmm parce que man maa leen baare. Moo tax nashhadu minni footum su ko tariqa Tijaan jàppale tariqa Seex Tijaan. Tariqa Tijaan mooy texe gi. Tariqa Tijaan mooy tariqa texe. Te maa war Yàlla ne ci Alxuraan wa an law istaqaamu ala tariqatina. Tariqa mooy tariqa Tijaan. Asna maan xamaa dara mooy lan? Ndox yu ne tëb anhaar min maa'in mooy Faatiha, min labanin istiqaaq, min xamrin saatu Faatiha, xasal laa ilaaha illallah. Wala nga gën a sax ma jóg ko jóg ko ma wulu fiihaa min kulli samaraat aynu haqq qad haqq kanzul basar min kulli samaraat. Lii fekk nit ki muusu ba xam ne lii la, lii la. Aaya boo gis nit la. Alxuraan Baqara ba Naas, aaya boo gis nit la. Ay xam nga benn jinni, jinni mooy lan? Sootu jinni, saaru jinni, te kenn gisul jinni nag. Ah, guddi lëndëm. Ndax dégg lu lëndëm ngay wax? Dégg lan lu ngeen wax? Dégg lan la? Dégg lan la kay? Gis nag nooy lan la? Kaddu nag jinne yi bëri nañ de.
Allah.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa.
Illa liya'budun.
Jinne wal ins, jinne. Xam nga seetaan bi ko jaarale fa dawraan hum, dawraan yi, dawraan jinni yi, awra sif, même awra, même dawraan jinni yi moom awra sifaat. Waaye nag bu ko seetaan joxee xaraka, dëgg la, jën day yëngal ruu may yor yaram bi. Awra fekk doon noonu fekk ah fi rek la.
Dara ñëwatu. Benn waay dafa ma sama yaay ma am na mos na gis bàmmeelu jinne, ma ne ko waaw. Bàmmeelu jinne. Ma ne ko waaw. Waaw. Mu ne ma bàmmeelu jinne ma gis ko, ma ne ko maa ko gis ak sama bët bi. Mu ne ma ana ma ne ko nopp bi bàmmeelu jinne. Bu jëlee dee nag bàmmeel jinne. Foofu la jinne. Yaram sax jinne, yaram sax jinne. Jinne mooy soppandiku rek.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Jinne mooy soppandiku. Bu la kenn nax, jinne mooy soppandiku rek. Te ay tasarrufaat di la jommal. Ma tax ay xoolee ba mu xam jinne ma ko xam dafa ni ma dafa ni. Tamit na. Tey ruu nu mel.
Waaw.
Ruu lan la? Ruu liquide la, nu mel day jommalaat. Boo duggee fi mu mel nii, boo duggee fi mu mel nii. Gis nga soo baree njool, Yàlla koy tay mu njool. Ruu gi benn ruu rek moom. Ruu yëpp ñoo yem. Mais boo mënee dugg ci ku njool, Yàlla koy teg ci tawil ko.
Waaw.
Na njool. Soo waree gàtt mu wàcc. Soo waree nga ne mu ne ko nii.
Waaw, waaw.
Soo waree tuuti mu ne ko nii. Ay ruu benn. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yaani illa liya'rifun. Bàmmeelu jinne. Xanaa man même jaww ji am na jinne, ak jaww ji. Jinne yaa ngi fi, jinne yaa ngi fees fii. Jinne, jinne fees del, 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 del. Daa ko léegi, daa ko léegi nga gis.
Acca bismillah.
Jaww ji la woon nii. Jaww ji fii. Jinne yaa ngi fees del, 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 del. Waaye ma ne bàyyi moom daal jinne, ma ne waaw, waaye man nee ma daal jinne.
Waaw.
Gis nga jaww ji nii, lii nii, lii nii mooy almarwax. Ay jinne rek la.
Waaw.
Moo tax ma ne ko bal bi almarwax. Ruu yi, ruu yi rek ñoo fi nekk fii. Boo amee rajo teg ko rajo, son génn, almas ba génn, son.
Waaw, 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 waaw.
Nga def télévision, almas ba génn.
Waaw, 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 waaw.
Te rajo bi moo fi def léegi. Kon lépp ngi foofu ci jaww ji, yaa ngi gis. Waaw. Micro bi. Fil bi anam. Amul fil, sans fil. Waaw, am na fil. Ba jaww ko nga xam. Ruu gi ci jaww ji mooy fil. Nga ne nag micro bi ko gis mu ñëw nag. Nga wax. Kaddu way tamaa la. Ku way tamaa la. Moo tax ñu sant Yàlla bu baax. Xam nga aarif yi ñaari façon aarif rek moo xaw a baax tuuti ñaar. Nekk ne tuuti kenn ko gën. Ñaar la bàyyi doon jàngale ca bés bu gudd ba.
Waaw.
Kenn ki dafa ne suluk bi bàyyi taxe ñaar ñi lan la tàqale ñaar ak ñetteel bi. Ñetteel bi ñeent lu ko tàqale. Bàyyi ne kenn ki sulukuhu wa jashbuhu wa fanaa'uhu wa baqaa'uhu la la asmaa wa sifaat. Nekk lii yëpp nga am fekk amoo ko Yàlla.
Allah.
Nekk lii yëpp nit dafa xam te xamul Yàlla. Sulukuhu wa jazbuhu wa fanaa'uhu wa baqaa'uhu, lii yëpp lam jël asmaa wa sifaat. Te man xam nañ taxaw fi di coow. Ñu taxaw fi di inkaar. Xam na bëri wax trop di inkaar fi nga def ngeen taxaw. Asmaa wa sifaat ngeen taxaw. Sulukuhu wa jazbuhu wa fanaa'uhu wa baqaa'uhu lam jël asmaa wa sifaat. Wala asmaa, wala asmaa wa wala bari ñu leer. Sifaat nga sa yow ci la taxaw. Rabia, ñeenteel bi, sulukuhu wa jazbuhu wa fanaa'uhu wa baqaa'uhu fi zaati
llahi.
Fi zaati llahi rek. Kon fanaa fi zaat yabqa fil xilaafati. Wala nga ne fanaa fi laa yabqa fi laa, mu jeex. Gaa yi ne bu ñu aarif bi laa coow lee bari rek. Waaye boo de ñeent xaj baa ko war moo baax. Juróom nag mooy ko amul sa gëlëm. Ko amul gëlëm rek, amul gëlëm. Ndax lu bëri. Parce que gëlëm mooy ki mën a dund. Te mën a dund dara moom.
Ajibun kayis aslam ala miyaaw ka futuas. Waaye man yéen naa gëlëm maa ngi bëgg a rey te ci biir ak ay ndox yu sell yu bëri, ay ndox te mu ci naan. Loolu mooy lan? Mooy ki taal ne man sëriñ laa te ne Yàlla gi gis lan taraani te ay ndox yu bëri mi ci yow dafa ko jox sa bi te ñuy mar. Yow soo ma jàppee naan la gars mar doo naan. Yow daal ma xamoon wax na maa Yàlla li gars yi bañ a dégg. Waaw, jël leen ko ngeen def gars yi salaat amul problème. Yéen nee na maa Yàlla. Taxaw na ne gars yi nag nañu maandu ci aaya bi. Fa firu ila laa mooy la Yàlla fu nekk fa la Yàlla.
Ci yonent bi.
Taxaw pare ko maa ngi ñëw, man kay maa ngi ñëw bi gars yi bëgg a daw ne fi ngeen jëm? Ah, yaa fa ne doo Yàlla mu ne indi mooy lan? Man mii la. Taxaw indi man nga bëgg ne làkkum ñeel am indi làkkum ndax comme yéen ñëpp ñëw la, man maa ñëw ñeel nga bëgg diine Yàlla ne mu ne ah minu kon maa jóge ci moom. Maa jóge ci moom nga mooy lan? Moom maa jógee moom ci inkarkat moom maa jóge ci moom la. Waaye indi làkkum rek mooy aarif bi. Indi làkkum mooy maa aarif na moo ko moom. Minu nga seen nag mooy maa jógee moom. Waaw, maa ko wax. Te xool lan te ay ba de maa xalaat xatal bu la defee Yàlla beneen mbir man de, bu la ko def beneen buur man mukk. Moo tax ñu ngi sant Yàlla di wax ne mbir Yàlla sew na, sew na lool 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 ba jéggi tey. Xale bii mu ngi nii di fo na Yàlla fo waaw. Oh, te ñëw na Yàlla fo moom. Xam nga dafa am ay kàddu yoo xam léeg-léeg nga nëbb ko rek mais noppi. Xam nga Yàlla ba muus, Yàlla ba bañee ku ko fondo daf na man Yàlla may def lu ma ne maa ngi ñëw. Xam nga day boo doon def lampe bi ba mu yàgg lampe bi bulu lay wax yàq ko nga mën dem yàq dem yàqoo. Waaw, ki bind mulu na moom kan la? Déet, yàq wala Yàlla non du Yàlla. Ki bind mu nit ba la xañ maamu mbaamu. Am na ko yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Am loo xam ne làmmiñ du ko laal. Cheikh Tidiane yi xam nga suma Cheikh Tidiane nag, xam nga lu sa borom yow mooy médaille bu fenn face rek. Lii mooy sama Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mooy amul taaj taaj ma xam ne moo xam ne cuuru cara bi gars yi dégg li ma dégg ñu ne sax damay wax cuuru cara ma xam ne ko fay ko ah ñoom nopp ñoom dégg ñoom gis ñoom nooy ñoom ñëpp la fay ko ah mbaxane yéen may mbaxane li mu ëppul taaj. Loolu tax ma bàyyi nag kon ci yonent bi maamam ma ne wala doomam mooy Cheikh Tidiane, doomam mooy Cheikh Tidiane. Waaw, am na seen doom nag parce que ba ngay dox ci asalaar yi da nga ne bisimilah mooy asal, Rahman mooy asalu asal, kanam mooy Yàlla. Te bi nga def xaqaay nga ne mooy ahad yi, te ahad mooy Yàlla. Man damay laaj, damay dégg boo dee ci asalaar yi sur ak lu ngay bari bi asal Yàlla mooy asal asal. Boo dee xaqaay nag nga ne ahad yi, te ahad yi mooy Yàlla parce que Yàlla nekk ahad yi da ngeen seetaan du ahad yi. Ah wala li ngeen dox rek ngeen teewlu ko, li ngeen doon ngeen teewlu pour pièce di ko xool mooy ahad yi. Te mooy xaqay ahad yi mooy Yàlla.
Humaami haynu haynullahi humaami taatu abdillahi tafham faatu bi nukrani. Guddi na, ñu ngi sant Yàlla.
Ah waay sang Barhaamu.
Ñu ngi nuyu nag, ñu ngi nuyu ñëpp le 9 incha Allah suba. Da ngeen bàyyi ngeen noppal ñu. Sonn ngeen, sonn ngeen, sonn ngeen, sonn ngeen. Léegi nag jaam Yàlla bii ndeysaan Baye Mbaye MC moo ko yebal. Taalibe Baye Mbaye MC bu baax. Man sama soppe la, sama xarit. Te maa ngi yóbbu léegi ci Baye Mbaye sax ndeysaan. Maa ko bala nga ne Baye Mbaye na danaa ko téléphone ne ko ni ñëpp si.
Na ñëw.
Man médiation bi tax mu ñëw si man mu ngi sama loxo.
Sang Barhaamu.
Na ko bëgg rek, na bëgg rek, bëgg rek. Te ñëpp gëm nañ ne man Baye Mbaye sama soppe ñëpp gëm nañ ndeysaan te dëkk bii mooy dëkk Baye fa général yawi taxta zilli Muhammadin wa yaqdir waa si Muhammad dafa pare Baye bi ko gën. Non, Baye Mbaye ñëw, Baye Mbaye MC ñëw. Sénégal mooy sërëw, Sénégal bi mooy sërëw. Tey sama siyaar yaa ko tardé ah te waroo koon tardé. Ah daaw gis nga ne ko defoon daaw démonstration de force nga def la tey ma ñëwoon ko. Ñu ngi lay nuyu ba doon ndokkeel bàyyi fi amul dansé. Sénégal mi ci Sénégal. Man Sénégal yi ci ñëpp xam naa leen. Sénégal ñi fi nekk ñëpp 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 xam naa leen ñu xam. Man moom Sénégal ci coow yi bëri rek. Ah ñu ngi lay nuyu bàyyi doomu Cheikh Ibrahim, ñëwal sa réew, ñëwal sa réew Sénégal. Sénégal ba muy bëgg na bëgg. Ñu ngi may ma joxe ñaari kàddu ndeysaan. Xam naa ñaari kàddu dana am solo ngeen may ko rek loolu guddi na. Ñun dañuy sonn waaye nag gars yi xam ngeen yéen ay xale ngeen, man mag laa su ma sonn bu leen sonn. Ay stress. Gis nga suba gendarmerie yi na ngeen xam na ngeen def ay wala suba ni ñëpp si kam tout le monde wala bu ma yàmbar doon des ko nga topp leen seen laa wax parce que giri na ndax kenn la waaye kon du ngeen sikar.
Riir.
Na riir. Yomal kaam la suba, yomal kaam, yomal kaam. Doo leen sikar, doo leen. Stop, merci beaucoup. Waaw, suba la nii la na leer, nay leer, nay leer ah. Mais faut pas complexer. Muqaddam yi nag na non stress, non non, il faut bàyyi libre, il faut libre. Ni ma libre nii nii suba la jàngal suba das bi suba ni ma jàngalee nii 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 suba la. Ah, nii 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 jël nga waxal ndànk, waxal ndànk am.
Jëlal sa tax.
Non, ku mën naa ko asamaan moom ñëwaat quoi. Waaw, parce que xorom la ba dee na xorom. Naaw dem asamaan ñëwaat. Ah, kii du jël asamaan ni kii moom gàmmoon. Kon naaw dem asamaan ñëwaat suuf si. Te loo naaw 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 suuf xëcc na suuf si. Suuf si borom suuf mu la xëcc moom. Loolu bàyyi nga dem. Sa waaj moo fiir. Cheikh xam nga leen wax. Ah, xam nga leen Cheikh la bàyyi. Boo demee ba dee ñëw. Kon mu la bàyyi nga naaw. Waaye fii dee ko moom du la bàyyi. Mais ba soxor muy bii rek ba soxor. Gis nga lii. Ñeenti juróom yooyu ay daaj. Xam nga daaj. Boo reyee xar Saalum démb du ko daaj nii pour mu tàlli. Pour gi fele ko daaj. Juróomi maqaama yooyu daaj. Juróom yu daaj. Juróom yu daaj. Daaj. 32 daaj daaj. Boo demee tegaat ne fee départ. Fan fan. Boo demee teg mooy fee départ. Yàlla aaya bi ko Yàlla wax safara jëm Yàlla seen taraqi wa qila man raaq fa sami'na al-firaq wa shaq shaq moo tax imam bu jëlee maanaam fa raaq maa ko déet waaye imam waaye ñëpp di rax ñu tiit ba pare. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan trop. Incha Allah nag suba gàmmoo gi ne toppare 10 heures, waaye ñu def 10 heures. Fexeel nag boo bëggoon set rek nga naa ma gars yi sax ba set bu leen ko wax xam naa ba set na man 10 heures laa wax. Man xam naa 10 heures. Bu ñu defee fajar pare kon da ngeen day continuer ñun dañuy gàmmoo ba 10 heures. Place de la nation. Amul nelaw, amul gëmmintu. Gëmmintu daganut, nelaw waxu na ko. Gëmmintu daganut. Gëmmintu mooy ki feebar, nelaw mooy ku dee. Gëmmintu mooy feebar, nelaw mooy dee. Noo nelaw noo gëmmintu. Yàlla moom gëmmintu nelawul. Kon wala wóolu ba la taxaw suñu wala nam kon amul. Waaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax borom internet. Ibaada yi bu leen di ma weddi man li wax mën naa ko lay. Fallaahu huwal waliyu. Bala nga ne fallaahu rek huwa moom al waliyu loolu moom rek. Innama waliyukum allahu wa rasuluhu. Waaw. Yow ni nga wax ne Yàlla mooy yonent bi, mooy Yàlla mooy yonent bi, ndax Yàlla wax la moom. Fekk Yàlla moom li innama waliyukum moo nekk sa mooy Yàlla. Allah mooy Yàlla, wa rasuluhu mooy yonent bi. Kon nga gis yonent bi, kon nga gis Yàlla. Bàyyi leen ko suma bàyyi leen ko kenn moo ko dindi. Innama waliyukum nekk li mu ko kii. Allahu mooy Yàlla, wa rasuluhu mooy yonent bi. Yàlla ko boppam xanaa nag waaye Yàlla boppam lay wax. Voilà, voilà. Allah nag wala amul amul. Ok, Allah wala amul bii mu gën a neex sax nag, bii mu gën a gar. Allah wala amul mu gën a gar. Allahu bële mooy wala amul daal di yem. Ñu ngi sant Yàlla baax. Sëñ bi ñu jox la ñetti kàddu rek nga tëj. Asalaamaaleykum wa barakaatu.
Sang Barhaamu Njaay.
Waaw.
Gaay.
Toog leen, toog leen.
Bello baa ngi fii, moom it sant bi moo koy jaay. Bello bi ngeen di dégg ku ne da ci jéem a Bello baa ngi.
Bàyyi ma def nii.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, di sant ki ñu génnee ci lëndëm dugal ci leer, ki xotti suñ xol yi def ci Yàlla, ki Yàlla sédd muy séddale, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Ñu ngi sant bu baax sunu sëriñ bi nga xam ne moo ñu yónni tey ñu ñëw fii, may ñu occasion bu rëy bi, muy Cheikh Aboubacar Baye Mbaye MC. Waaye ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee sang Barhama Ndiaye.
Jërëjëfee sang Barhama Ndiaye, jërëjëfee sang Barhama Ndiaye. Danañ ko wax jaajëf bu baax. Ginnaaw bi ñu sëriñ bi mayee ñu ñëw teew fii, bés bi ki ko sabab may ñu ko jëmmam la moom. Ñu rootee fii ay yiw yu kawe, ay maqaama yu kawe. Kon danañ ko wax jërëjëf, ndax sëriñ bi day wax toujours ne ku dul sant ñi doo sant Yàlla. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax. Kàddu yu du bëri, waaye kàddu Cheikh Aboubacar la Ibrahima Niass. Su ma toogee fii dend ak sang bi, war nañoo laaj lu tax ma toog fii. Du lenn lu mooy maqaamaay sëriñ bi moom la ñu wàccee jox ñu siège bii ñu toog ci tey. Loolu nag mbaaxam lay wone, cëram ci Yàlla lay wone, daye bi mu am ci Yàlla lay wone. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la wax ne sa xarit, sa sëriñ, sa xarit, sa soppe ku la bëgg nga bëgg ko, moo ñu yebal ne nañ ñëw jox la ay kàddu ngërmande. Dafa mel ni kon Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm na, ndax alwala du siru abi. Cheikh Aboubacar moo toogoon ci télé bi ñëpp dégg ko, mu ne su ma amoon mënoon a boot Sang Njaay di wër ak moom ci àddina bi, dinaa ko def ngir ndaw yi nga xam ne liggéey la def ci ñoom. Loolu nag ku ñëw ci jotaay bi dana leer naññ ne dëgg-dëgg sang ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla damay wax ne wàll wi ñaari xaaj lañ. Waa ji wax na léegi ne sang mën nañoo wax ne géej la, mën nañoo wax ne dex la, waaye man damay jàpp ne dex la, ndax am na wàll yoo xam ne dañuy wax rek comme géej, di dóor rek di dóor, te lu nekk mu ngi seen biir. Waaye sang nag moom dex la, def na teg te lu nekk mu ngi ci biiram. Ku dégg fii ba gis waliyu Yàlla yi fi dajee, te ñoom ñëpp moom moo leen nàmpatal ba ñuy mën a génnee li ñuy génnee. Kon sëriñ bi wax dëgg Yàlla li ñuy Seex Aboubacar waxoon ne mën na laa yëkkati ci kaw ñëpp dégg la, mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima loolu war na leen ci yow, ndax sa taxawaay ci réew mi, sa taxawaay ci ndaw ñi, sa taxawaay ci mboolem taalibe yi. Wax naa yow ci sa biir place, doon waxtaan ak yow, ma ne la am na ay muxaddam yu ma xam yoo xam ne amaana jokkuñu woon ci yow, waaye tey jii bu ñuy wax ci Yàlla li ñuy wax ci yow lañ ko nàmpee. Lan moo tax ñu ñuy jonjanteeg sa njaboot? Li Baay Ñas waxoon ne kenn du yàgg yegg ci Yàlla lu may jaaroo ci sama buntu wala nga jaar ku jaar ci man. Waaye tey jii nit ñaa ngi rëj rëjloo ci yow ci xam-xam pour jëriñoo ko, waaye jëriñ ci seen njaboot. Ñu ngi lay ndokkeel ci loolu, di ci ndokkeel mboolem taalibe yi ci ziyaare bi nga xam ne yéen a taxaw pour ziyaare seen sëriñ. Wax dëgg Yàlla kii ñeel na pour ñu ziyaare la. Baay waxoon na ne ku wilaayatoo man rek yoon nañu ziyaare la, waaye kii romb na loolu. Ñun ñëpp war nañ ci ko ñëw di ko ziyaare ndax ma xamam yu kawe. Taalibe bi war na gën a góorgóorlu comme ni ngeen def, ñu rafetlu ko bu baax. Damay wax ne taalibe bi mooy portable bi, sëriñ bi mooy jëmmi portable bi. Amul benn portable buy wàcc nga taal ko rek dégg ci son Sang Njaay, du am bu bees doo ko gis. Waaye boo jegee sëriñ bi mu roof ci yow son ba boo waxee ñëpp xam ne Sang Njaay wax. Kon ñu fi wax amul, am nañ yaqin ne biñ jegee sëriñ bi, sëriñ bi roof na ci ñoom son bi ba wax nañ, ñu ñëpp dégg nañ. Alhamdulilah, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di lay ñaanal Yàlla ci mbooleem mu xadam yëpp. Yàlla Yàlla guddal sa fan te may la wér, Yàlla na ko Yàlla defal ñu fi teew ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, le 9 lii moom xam naa, yaakaar naa moom ñëpp mokkal nañ ko fu nekk. Darsa bii ku fi doon mokkal ko chaque munasaba yére bi may dóor gaa yëpp di ma foto fi yor nii tubaab moo koy def. Bàyyi na ñu incha Allah vraiment damay kontaan ci yow. Lay rafet daal yaa ngi ne mbaxana baa nga ne kaala gaa nga ne parfum baa nga ne chaque année non chaque munasaba Douane chaque mois sama def lu mel nii, yàlla fay dee. Kontaan naa ci yow baax, dañu kontaan ci lii uti ñëpp, ñëpp ñëpp bëggoon ni man xam naa loolu. Ko soxla yaa soxla sama yaay, waaye yàlla may na ko, yàlla ko jàmm. Jërëjëf. Bii sama doom beneen ku ñu wax kii Babacar Ndiaye Asalem.
Waaw.
Babacar Ndiaye Asalem.
Tout blanc Ndiaye.
Moom itam yàlla ko def. Day mel ni kon man suba le 9 tout neuf lay doon. Le 9 tout neuf. Da ngay day des lépp day des. Yi xam yi rafet na gars yi. Ah, li rafet na. Ndeysaan ndeysaan. Waaw, bàyyi bàyyi woyu na ko nag. Bàyyi woyu yéen yi.
Ala fal bi.
Léegi ñu bañ a tardeel jotaay bi, guddi na tuuti, ñu jox président jamaa bi mu wax li mu bëgg a wax. Su paree man li may dénkaane na gaay li may dénkaane man suuf bu kenn xaar kenn ku julli timis daal julli gee yoon baa ngi nii.
Bu kenn
Demal kenn xaar kenn, amul toog di xaar li ko wante jóg yoon bi mu libre. Sikarkat yi encore une fois, encore une fois.
Teel a dem, teel a dem.
Suba moom nekk asma wàcc na ñëpp dee weddi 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 si la ba nit ñi naan waxtaankat yi na taw wàcc taw taw gënukat yi da nga dee sax da nga dee sax ku julli suba rek lekk daa wax ne ñu ñëpp la suba moom partage yeeg yooyu yëpp kenn ko dafa war koo def, waaye nag ngay sikaral yombul nag. Ana président.